Jërëjëf, salaamaaleykum mbokk yi, salaamaaleykum mbokki àdduna. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu saa su ne nu ñu leen daan nuyoo fii ci Sénégal Buzz 221. Nu ñu leen koy waxee rek, saa su ne ñoo leen di génneel ñenn ñi nga xamante ne yéen a ngi toog di leen xaar fii ci Sénégal Buzz 221. Waaye tey dama ñëw fi nga xamante ni moo di Parcelles Assainies unité 22, seet si fi benn jeune talent, seet si fi xale boo xamante ne macha Allah mi ngi yëngu ci métier, di ci bay waaram, di ci def li nga xamante ne àdduna ñu ngi ko ciy bàyyi xel. Moo tax ma ñëw bi fi nga xamante ne moo di Saloum Batterie, seet si fi nga xamante ne moo di Mouhamed. Dama koy bàyyi rek mu nuyoog mbokku téléspectateur Sénégal Buzz. Mouhamed, maa ngi lay nuyu.
Waaw, Sénégal maa leen fay bu baax, siyaar naa leen, di leen di magal ku ne maa lay nuyu sa tur ak sa sant. Waaw, mo fii Parcelles Assainies la, unité 22, c'est Mouhamed Gueye, Saloum Batterie. Waaw, maa ngi seen nuyu waa Sénégal ñëpp, ku nekk maa lay béggee, di leen di béggee, Baye Fall yëpp maa leen di béggee, ku ne sa tur ak sa sant, waaw.
Di liggéey yëpp Baye Fall yi di leen béggee seen tur ak seen sant. Yaakaar naa tey bu ñu nee Saloum Batterie, dinañ wax ci wàllum li nga xamante ne moo di électricité batterie. Ku ne électricité batterie, yaakaar naa mu nekk mbir moo xamante ne ci wàllum oto lay yëngu, wàllum moto yëpp. Lan lañ mën a xam tuuti ci wàllum batterie yooyu?
Waaw, électricien batterie dafa nekk mbir moo xam ne dafa xóot. Waaw, xam ko yombul, xam ko yomb na, mais lépp ci xel lay liggéeyee rek. Ndax wàllu batterie dafa nekk ay mbir yoo xam ne pour nga xam ko, il faut nga bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax, mooy tax nga xam ko. Waaw, muy n'importe quelle batterie nag, mu batterie auto, batterie moto, batterie bateau, on sait tout. Waaw, mais aussi tamit métier bi nekk na métier boo xam ne dafa jafee xam, neex naa xam. Ci gëm-gëm bi lay dépendre rek.
Mu nekk métier bu jafee xam, ci gëm-gëm gi lay dépendre. Yaakaar naa métier bi jàng nga ko ay at.
Waaw, métier bi jàng naa ko ay at, ndax bu ma koy xayma def naa ci ay 6 ans, 7 ans. Waaw, def naa ci 6 ans, 7 ans. Bu ma ko ci defee nag, bu ma waxtaanee ak sama patron, ndax nit ku nekk rek da ngay am kilifa, loolooy àdduna. Boo bëggee avancer, Olof Njaay day faral ne nit ki da ngay am kilifa. Waaw, sama kilifa bu ma waxtaanee ak moom, nee na ma instant yi daal su ma amoon li ma gënal mooy yow da ngaa war a am sa palaasu bopp. Waaw, ñu ànd ak gëm-gëm bi nag. Ba tey ñu ubbi place ba heure bii nii may wax ak yow.
Ba tey ngeen ubbi place bi nii, yaakaar naa mu nekk mbir moo xamante ne xëy na nit ñu bëri comprendre ñu mbiru batterie oto. Lan nga leen ci mën a expliquer ci mbirum batterie oto?
Waaw, mbiru batterie oto moom dafa nekk affaire boo xam ne dafa difficile à comprendre. Waaw, ku koy liggéey rek moom moo ko mën a xam quoi. Ndax am na ay secret yu ci nekk, nit dina xam-xam la sax fekk xamu ko. Mais nag ki koy liggéey moom, bu dee li muy woote dëgg la ci moom, moom war na la ci mën a wax xam-xam. Ndax batterie li koy yàq dafa am, te tubaab bi dañuy defar batterie en même temps aussi tamit lancer lu koy yàq. Mais lu koy yàq loolu noonu, ñi koy liggéey ñoo ko mën a xam. Tey kuy dawal oto rek mënoo xam ne batterie lii moo koy yàq wala lee di koy lee koy yàq. Mais boo ñëwee si ku koy defar moom, dina la wax ni mu demee. Dina wax lii moo koy defar, lii moo ci baax, lii moo ci bon. Waaw, nekk ñun kuñ képp kuñ jox batterie aussi tamit dinañ la wax del moytu lii ak lee. Waaw, boo ñu dégloo nag sa batterie mun naa yàgg ci yow, mais nag bu dee yow da ngay doxee nu la neexee aussi tamit, si yow lay dépendre quoi.
Ci wàllum moytu boobu noonu ci li nga xamante ne mën ngeen ko dimbalee askan bi. Lan moo gën a gaaw ci yàq batterie?
Waaw, batterie la plupart dafa am voltage boo xam ne daf koy laaj. Waaw, voltage moom moo ci am importance, mooy 12 volts. Batterie buy dox ci monde bi 12 volts la. Waaw, 12 voltage boobu noonu, bu dee batterie bi en cas da ngaa panne ak problème mu alternateur wala problème mu démarreur, bu dee da nga ciy insister, bu voltage bi diminué woo dem 11 wala 10, boo insister dafay dagg élément bi. Waaw, mais normalement bu batterie bi amee 11 wala 10, waroo insister, da ngaa war a jël yóbbu ko ñu recharger la ko, nga doog ko monter taal mu tàkk.
Doog a monter taal mu tàkk, parce que gis nañ ñu Sénégal da ngay gis koo xamante ne day fanaan ak otom, xëy batterie bu wàcc, mais day jël léegi pousse. Loolu est-ce que jaadu na ci batterie ak yoonu oto?
Waaw, batterie nag loolu jaadu aussi, bëggul pousse. Mais la plupart dañoo xamul moo tax, ou bien manque de moyen la quoi. Parfois nit ñi dinañ bëgg a jënd, mais duñ mën a jënd quoi. Waaw, mais loolay affaire bi. Parfois nag dañ dul comprendre, mais pousse moom baaxul ci batterie oto sax, baaxul ci, waxantuma la te batterie moo gën a ndaw ci oto. Waaw, baaxu ci quoi, day dagg élément, en même temps aussi tamit day yàq asipu batterie bi.
Waaw, mais ba tey gis nañ ni léeg-léeg nit ñi dañuy jël ay façon batterie yoo xamante ne tey nga gis marque bi ak marque bi du ñu bon, nga jël bee def ko ci beneen batterie, ndax loolu tey dina guddal fanu oto bi?
Waaw, tey batterie moom dafa am ay marque yoo xam ne ak ampérage boo xam ne moom moo war a dem ci batterie bu nekk.
Waaw, soo commencé ci oto essence, ñu koy essence, daa war a jël 45 ampères, 50 ampères ba 60 ampères. Waaw, ba 60 ampères maximum, ndax minimum la ak maximum quoi. Waaw, 60 ampères maximum. Léegi nag bu dee oto diesel, ñu koy wax gasoil, daa war a jël 60 ampères, 75, 70 ba 80 ba 90, 100. 100 mooy maximum. Moom la oto gasoil, oto particulier di jël. Waaw, jëm doog a dem ci ay camion, waaw, ay plateau, affaire yooyu noonu.
Ci wàllum courant, gis nañ ni ndax mën nañ xamaat ndax batterie bi oto rek la mën a may courant wala mën ngeen ci créer leneen lu bokkul ak courant oto bi?
Waaw, batterie mën nañ ci créer leneen sans oto bi, ndax batterie ci boobu bëri na ay business yoo xam ne mu ngi ci biir. Comme li ma la wax, boo ko liggéeyee rek mënoo ko xam. Waaw, day may leneen lu dul oto courant. Tey di nga am problème mu rajo ci branché batterie. Bu dee batterie bi mën na 12 voltage, day taal rajo bi normal. En même temps aussi tamit gis nga ne batterie dañ koy utiliser ci ay affaire panneau solaire.
Dañ koy utiliser ci affaire panneau solaire. Ba taxit yaakaar naa ne métier bi nekk na loo xamante ne yamu leen yéen ci wàllum batterie oto kese. Yéen a ngi yaatal liggéey bi.
Waaw, batterie liggéey bi ñu ngi koy yaatal fépp, ñu ngi koy yaatal fépp, ndax ni may wax ak ni yow, démb démb rek am na sama benn xarit bu nekk Mali, parce que daf may woo ne ma lu muy jënd ci gasoil dafa bëri. Ma ne ko aussi il faut li ngay def mooy il faut nga jënd trois batteries yoo xam ne ay 225 ampères la. Après ñu amplifier ko, nga boole ko ay panneau solaire. Boo ko boolee, incha Allah rabbi, dina la def mooy consommation quoi. Waaw.
Jafe-jafe bi nga xamante ne tey dund nga ko ci métier bi tey, mu doon loo xamante ne xëy na yaa ngi koy naqarlu ba tey, tuuti doon expliquer lan lay doon.
Waaw, métier batterie moom, ñu si dugg te xamuñ ko daa bari. Waaw, loolu mooy affaire bi, ñu si dugg te xamuñ ko daa bari. Chaque jour nit daf may ñëw di ma kalaameeg nit, xam nga diw yàq na sama batterie. Parce que tamit man du ma ñooñ, du ma leen balaame de, ñi may balaame mooy ñi leen di jox. Waaw, ndax am na loo xam ne boo ko tarbiyul tamit mënoo ko def. Loo doonul taalibe mënoo doon sëriñam. Waaw, loolu mooy àdduna. Mais tamit ñun dund nañ ci loo xam ne mënuñ toog fii di ko expliquer sax, ndax guddeel nañ batterie, bëccëgal nañ batterie. Waaw, muy guddeeg bëccëg amul luñ si daju. Waaw, fanaan nañ ci atelier. Tey léegi koo bëgg a fanaan loo si atelier, say apprenti dañuy am problème sax. Waaw, te ñun fanaan nañ ci atelier guddi, fanaan nañ ci bëccëg tamit, mu jaral ñu ko quoi. Buñ ci fanaanoon sax dañuy wax ñibbi leen, mais non non, ñun dañuy dem sangu ji, ñëwaat continuer, ndax ñun ñoo bëgg. Waaw, loo bëgg rek boo ci góorgóorloo, Yàlla dina la si jàppale.
Ku la góorgóorlu, Yàlla dina la si jàppale. Mais en tant que un jeune nekk ci yoon bi, ndax jàppale bi mi ngi war comme ni mu demee?
Waaw, xam nga Mouhamed moom nekk na nit koo xam ne du ma ne am na lu bëri loo xam ne nit ñi xam nañ ko si man, am na lenn loo xam ne xamuñ ko si man. Waaw, Mouhamed nag bu mu commencé di liggéey batterie ba léegi, nit mosu ko jàppale, mais dañ si santaat Yàlla, dañuy xam ne looloo gën si ñun. Waaw, tamit ñun duñ forcer nit nañu jàppale ñu. Ndax tey ba bu ñuy ubbi suñu atelier, dërëmu kenn demu si. Waaw, at bu ñuy ubbi suñu atelier, ubbi nañ ko, commencé nañ te dërëmu kenn demu si, même ku ma jàngal métier sax dërëmam demu si. Waaw, loolu ñu ngi koy sante Yàlla bu baax a baax a baax. Gannaaw Yàlla ak yéen Serigne Touba.
Waaw. Loolu ñu ngi koy sante Yàlla, ni ma ko waxee woon rek ci départ bi, ah, c'est un jeune la boo xamante ni il est ambitieux te gëm li nga xamante ni mooy métier ma. Yaakaar naa ne ndaw yu mel ni jot nañu jàppale leen, bàyyi leen xel bu baax a baax a baax. Ban message ngay laasawaat ñi nga xamante ne ñoo nekk ci kaw te war a jàppale jeunesse?
Waaw, man àdduna moom, Wolof Njaay day faral di wax naan ñu nekk ci kaw nañuy bàyyi xel ñu ne ci suuf, ndax looloy àdduna. Tey boo jiitee dara rek, loolu sas la quoi. Waaw, ku mu mënti doon rek, bu la Yàlla dënkee nga jiite nekk ci kaw, del bàyyi xel ñu nekk ci suuf, ndax amaana ñu ne ci suuf ñu ngi la ëpp xam-xam te Yàlla yéegal la ci kaw. Waaw, ñu gën a góorgóorlu, xam nga, defaraat jikko yi, namaat xel yi, bàyyiwaat xel ne àdduna, xam nga, dara saxu fi, léppay jeex, lépp loo gis dafay jeex quoi. Ñu bàyyi ci xel, defaraat xol yi bu baax a baax, yéeneente jàmm, parce que àdduna loolu rek la. Bu ñëpp yéeneentee jàmm rek, am na lu bëri loo xam ne nit ñi dinañ ko dépassé. Waaw.
Bu ñëpp yéeneentee jàmm, am na loo xamante ni dañ ko dépassé. Mais différence de batterie, yan façon tour batterie ñoo am pour nit ñi tamit mën a xam? Ak oto bu nekk ban façon batterie moo ci war a dem, nga détaillé ma.
Waa di batterie yi bëri na ay marque. Am na ay Tinder Max, am na Bosch, am na Sets, am na Filmen, am na Rocket, am na Sets. Waaw, différence batterie yooyu nag, ñi koy jaay rek ñoom ñoo xam batterie bu nekk lan mooy différence bii ak bële. Boo jëlee Sets, Ak Tinder Max dañoo am différence. Ndax Tinder Max boobu nekk na marque boo xam ne marque allemand la de, dëgër na quoi. Waaw, voltage yi ci nekk, parce que calcium moom mooy dox ci biir batterie. Tey amaana ñun dinañ bëgg suñ am nañ matériel tey ñu yokkoon ñu doole, dinañ mën a defar batterie. Parce que xam-xam boobu noonu ci boppam Yàlla dénk nañu ko quoi. Waaye amaana Yàlla doole moo yeggul foofu, mais ñu ngi santaat Yàlla bu baax a baax a baax. Mais oto bu nekk nag, comme ni ma la ko expliqué ci oto essence, muy essence 45 ampères la wala monté jëm 60, 60 mooy maximum. Waru ko dépassé. Bu dee oto diesel war naa jël 60 ba 100. Waaw, mooy maximum, 100 mooy maximum, waroo ko dépassé. Waaw.
Kon expérience bi tey dem na tey bu Yàlla yombal loon moyen bi tey Mouhamed dina mën a defaral boppam batterie.
Waaw, tey su ma amoon moyen bi, Mouhamed am na xam-xam pour defar batterie bi. Waaw, am na xam-xam boobu. Suñu Yàlla yombaloon moyen bi, mën nañ ko defar. Parce que lii mooy suñu àdduna quoi. Waaw, moom koy faral di wax ne batterie ma vie. Waaw, suma àdduna la, moom laa bëggal suma bopp quoi. Du nit moom ko bëggal, mais maa ko bëggal suma bopp. Waaw, nit nag dara boo ko bëggee ba gëm ko rek, di nga gis résultat bi quoi. Moo tax tey chaque jour maa ngi gis résultat bi. Waaw.
Chaque jour yaa ngi gis résultat bi, ba taxit comme ni nga xamante ne noonu la tuddee place bi muy Saloum Batterie. Sama mbokk Saloum Saloum yi nag, xam naa ne bis ni ki tey ba mu bàyyi nañ dem feneen di wàll yaani, ndax kuy wàll yaan ku ne sa kër a tëggul. Seen kër tëgg na, seen doom a ngi nii, ah, borom Saloum Batterie. Ñëw leen seet si ko, jàppale ko, teg ko loxo, ndax ndaw la, soxla na loolu te bëgg na ko. Ah, waaye laataa ñuy tàggatoo rek, lan ngay wax ci li nga xamante ne mooy jàngoro ji ne ci réew mi?
Waaw, jàngoro ji di coronavirus bi. Waaw, ñëpp xam nañ ne mbir mu doy waar la, mbas la. Waaw, mais nag ñu comme ni ma koy waxee rek, parce que nit ku nekk ak gëm-gëm mooy doomu aadama rek, ne Yàlla mi ko fi def, xam nga, ñu ngi koy ñaan di toroxlu, mu bàyyi xel jaamam yi, ndax àdduna du ñëpp a dëng quoi. Am na ñoo xam ne aussi tamit ay nit Yàlla lañ te ñoo ngi ci réew mi tamit. Yàlla bàyyi loolu xel aussi tamit, ñu ñaan ko yërmandeem ak dooleem, ñaan ko mu génnee ko fii ci teel, parce que instant yi dafa téye doxalin yu bëri, ndax nit ñi tamit, xam nga, chaque jour nit da lay jàmbat problème am. Waaw, man moom lu ma ñor si àdduna doomu aadama yi la rek. Man bu dee doomu aadama yi ñoruñ ma rek, man li may ut si àdduna bugguma ko quoi. Mais ni ma doomu aadama yi ñoo ma ñor si àdduna quoi. Waaw.
Jërëjëf mbokk yi, yaakaar naa ni noonu la wax ci li nga xamante ni moo di jàngoro yi, di ko ñaanal suñu borom yokkal ko li nga xamante ne moo di taxawaayam ak gëm-gëmam. Dañu koy bàyyi rek mu wax li nga xamante ne moo di dernier mot yi, tàggatoo ak ñi nga xamante ne moo di mbokki internet yi.
Waaw, kontaan naa bu baax a baax. Waaw, man moom nitu Baay Faal yi laa quoi, man Baay Faal yi. Waaw, nitu Baay Faal yi laa.
Ok, noonu lañ ko seetsee mbokk yi, doon waxtaan ak moom ci li nga xamante ne yaakaar naa mooy wàllu métier bi nga xamante ne mi ngi ciy yëngu, suñu borom may ko ci xam-xam ak expérience bi nga xamante ne mi ngi ko ciy doxal. Di wax ñi nga xamante ne ñoo nekk ci kaw, nañu bàyyi xel ñi nga xamante ne ñoo nekk ci suuf te jàppale leen, ndax it réew mi toll na foo xamante ne ndaw a ko war a mën a doxal, ndaw moo koy jëmale kanam. Te ay ndaw bu ñu nekkee jeune, am ambition, am gëm-gëm, am bëgg-bëgg, nañu leen jàppale, bàyyi leen xel bu baax a baax. Mbokk yi, tey Saloum Électricité la seet si woon fii nga xamante ni moo di Parcelles Assainies unité 22. Yaakaar naa da ngay joxe numéro bi laataa ñuy dem.
Waaw, sama numéro de téléphone 78 la, 250 16 50. Beneen bi mu ngi doon 77 835 96 51. Waaw, loolu mooy sama numéro téléphone yi. Nit ku neex lépp loo soxla, n'importe quelle marque batterie, boo ñu woowee, ñun dinañ def déplacement bi, fexe ba nga ciy jot. Waaw, maa ngi sant nag sama waajur yi bu baax a baax. Ñoom aw ma seen fay quoi. Ñoom bu nabi doonee nabi tey rek, ñoom ñoo waral lépp. Ndax ñoom ñoo ma dooleel ci kattan, ci lépp. Ñoom bàyyiwuñ ma ci, bàyyiwuñ ci dara daal. Lu ma métti métti na leen, lu ma neexul neexu leen. Waaw, mooy loolu. Kontaan naa si bu baax ci ñoom bu baax a baax a baax. Samay waajur bëggee naa leen lu bëri, ne Yàlla may ñu gudd fan rek. Bàyyi leen sama kanam bañ lekk suma njëriñ. Ñi ngi lekk sax, mais xeeb naa loolu. Waaw, ku nekk bëgg naa la defal loo xam ne Yàlla rek a xam loolu quoi.
Amiin. Amiin mbokk yi, jërëjëf. Yaakaar naa noonu la tàggoowee. Dañu koy jaajëfal bu baax a baax a baax ci li nga xamante ni tey laatal na ko, leeral ko ñi nga xamante ni moo di mbokki internet yi di ko bàyyi xel saa su ne. Ndax it yaakaar naa boo yoree xam-xam da nga koy tasaare, àdduna xam ko, ku ci mën cee jëriñu. Xam-xam bi ne ci moom, ñu ngi koy ñaanal mu sax dàkk, suñu borom yokkal ko ko, ndax mën naa kaa jëriñ jëriñ si ku ne. Yal na ko suñu borom defal. Jërëjëf mbokk yi, tey lañ leen indiloon ci Sénégal Buzz 221. Jërë ngeen jëf.
Amiin.